Ku nekk ak fa nga mëne, ku nekk ak lañ la xamee. Waaye Sénégal, yaakaar naa buñ nee borom sarax yi rek, am na borom. Lan moo ko may? Jagle la ci suñu borom, mën gi mu ko mën, xam gi mu ko xam. Suñu borom nag, ndam yi mu ko ci may moo tax Sénégal daal ne ko dëgg-dëgg yaay borom sarax yi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Alhakim Mara, dama naan le Mara le plus pertinent. Lan moo tax? Mooy booy wër résultat, ci moom nga koy fekk. Booy wër jaloore, ci moom nga koy fekk. Booy wër gis diis dëgg wala gisaane dëgg, ci moom nga koy fekk. Moo tax buñ ko tuddee borom sarax yi, mu génn di wax nan lay jaaree nit ñi ba xam seeni sarax. Kon mi ngi génne ay secret. Tableau bi nga xamante ni ba mu ko génnee woon, coow bari woon na. Ñu ni ko boroom xam-xam du wone ay secret. Mu ni faw ma génne mbokki internet yi ak askanuk Sénégal, njàqare gi ñu nekk, faw ma génne leen ci, te nii laa ko mën a jaare. Tey nag mu génnewaat ko pour plus d'éclaircissement, indiwaat ak askan wi ci tableau bi nga xamante ni keroog bari woon na coow lu mu jur. Tey nag dañ koo indiwaat ngir waxtaan ceeg moom. Waaye saabu bi, nee naa leen ba léegi moom la ñuy wax baatin bi ci nekk. Am na ay secret nag yoo xamante ni ay jatam la moo ne ci saabu bi, waaye seet dañ ni moo ko dàq ci réew mi. Dañ ci waxtaan ak moom, waxtaan ak moom nag ci actualité. Gis nañ boobu ba léegi ca coow la am Touba, am geno gi génn wax ba ni moom sax daanaka Yàlla ju ndaw la. Sëriñ bi dana waxtaan ndax kilifa la, boroom xam-xam la, dañu koy déglu bu baax a baax. Am na ñoo xamante ni seen yar bu demee ba toll fii, gannaaw Yàlla moom la. Ñu war koo bàyyi mu waxtaan ak askanuk Sénégal. Ñu war a waxtaan ak moom nag ci làmb, ndax gis nañ mbër yi ni ñu ko joxee bopp, gis nañ mbër yi ni ñu koy bàyyee xel ci ay saraxam. Tey nag ñu jëm ci diggante Modou Lo ak Ama ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Sëñ bi, balaa boobu dañ koy bàyyi Mara Alhakim borom sarax yi mu nuy mbokk internet koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim la taxnatu min rahmatillah, inna laa yaxfiru zunuba jamiha, innahu huwa xafuru rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am kontaan bu baax. Ziare bi ñu ci jiital suñu sëriñ, sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal ak gudd fan ak wér, di waaye nag di ko ñaanal mboolem koo xamee ne kilifa diine nga nekk fii ci biir Sénégal. Maa ngi nuyu waa suñu site bi lay wax léegi, suñu site bi maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di am kontaan bu baax. Suñu Lamine, maa ngi lay delluwaat kàddu gi.
Ndeysaan. Waaye mbir boo ko maîtriser wul dëgg-dëgg, noo mënoo koo jàngale. Te da ngaa defoon benn jàngale bu ndaw ci tableau bi nga xamante ni ci wàllum seet lay dox. Retombées yi nag bëri na, sëriñ su bëri nag ca lañ réagir, ñu bëri sax dañ cee jàngaat, yokkaat seen aliwo. Tey nga indiwaat tableau bi, lu tax nga indiwaat tableau bi ak looñ ci bëgg a jàngal?
Waaw suñu Lamine, parce que tableau bi boo gisee, nee naa leen doomu aadama boo mën a gis ci àdduna laa la wax. Koo xamee ne Yàlla dafa la sàkk, am nga biddiw. Te damay waaw, te ñi doomu aadama ñëpp nag laa lay wax. Nit koo gis muy dox di dem, am na biddiw. Waaye nit koo gis muy dox di dem, am na bis bu mu juddu. Waaye nit koo gis muy dox di dem, am na rawxaan. Souvent nag nañ ma baal. Ñu bëri dañuy jaawale biddi rawxaan ak nature, ñaar yooyu bokkul. Rawxaan leer la boo xamee ne dafay nekk ci yow. Nature mais sa melokaan lay wane, muy ñu naan la melokaanu biddiw bi. Souvent dafa ma dégg nit di ci wax, waaye damay xam ne kii des na ko maîtriser.
Ndeysaan.
Parce que nature mooy ñu ni kii suuf la, ñu ni kii ngelaw la, ñu ni kii ndox la, ñu ni kii sawara la. Loolu ay nature la. Waaye bu ñu nee nature, doomu aadama dafa am biddiw. Biddiw ji nag mooy ñoom ñëpp mooy seen ndey.
Biddew bi.
Biddiw bi.
Mu ëmb nature yeeg lépp.
Moo ëmb nature bi, ëmb rawxaan bi, ëmb xuddaam bi.
Ndeysaan.
Ëmb ba ci ëmb sarax bi. Waaye nag ginnaaw rawxaan ak xuddaam, ñoom ñaar dañoo am ay sarax. Comprendre nga? Nature bi, nit ki ci lay mën a sukkandiku ba mën a génne saraxu biddiw bi.
Ndeysaan.
Souvent nga dégg nit, ñaata yoon ngay gis nit, yow mi toog di ma seetaan. Nga dem ci nit kii ne la yow sa biddiw bi suuf la. Nga dem ci kee mu ne la ndox la. Da ngay dem ba da ngay jaxasoo. Waaye dama leen wax naa la, képp koo xamee ni xamoo sa date de naissance. Wala nga dem ci borom xam-xam mu peser la sa poids. Deful la ñaar yooyu. Kooku mënu laa wax sa biddiw, waaye mënu laa wax sa nature.
Sa date de naissance faaw ñu xam ko.
Waaw, am na beneen xam-xamu xuruuf. Loolu ñooñu ñu ko maîtriser dëgg. Ñooñu mën nañoo sukkandiku ba wax la ne la sa nature nangam la. Mais bu dee ñi may gis nii moom, xam naa ni seen niveau agul foofu.
Allahu akbar.
Man sama niveau aggul foofu.
Ndeysaan.
Waaye damay doyloo, damay doyloo. Mais ñi ma xam dëgg, ñi nga xamee ne dañuy dox ci wàllu xam-xamu xuróof.
Allahu akbar. Waaw.
Ñoom boo leen joxee sa tur rek, mën nañ laa xam ne la lii mooy sa biddiw.
Waaw.
Léegi dañuy parce que dama wax ne àdduna, lépp loo gis rek jàngat la. Doomu aadama, parce que man nga wax ne bu njëkk, bëri na lu lëntoon ci xel yi.
Waaw.
Mais léegi bëri na lu leer. Lan moo leer?
Waaw.
Man bu njëkk xaw moon sama biddiw lan la.
Bu njëkk.
Waaye avec média yi, fexe naa ba xam ko.
Ndeysaan.
Ba xam exact sama biddiw lan la. Léegi nag biddiw bi, avantage mi am mooy, gis nga doomu aadama yow suñu Lamin, ba xam nga ni nit mënu laa ñaanal te xamul sa biddiw.
Waaw. Faaw nga jàpp biddéew bi, xam ko, mën koo ñaanal mu dal.
Maanaam doomu aadama boo mën a gis, il faut nga xam biddiw. Bu fekkee da nga ko bëgg a ñaanal nag, da nga ko bëgg a dimbali laa.
Ndeysaan.
Waxuma nag koo xamee ne bëgg laa dimbali. Waaye des fois di nga jëflanteeg nit, ah, dama naa ko encaissé rek.
Maara day taal.
Bëri na ci ñoo xam noonu la ñu dox. Mais dama la nit ki mënoo koo dimbali te xamoo biddiw bi. Biddiw bi nag nee naa leen.
Waaw.
C'est simple. Man dinaa xam sama biddiw. Waaye sëriñ bu ma mën a dem, dinaa ko posé question, laaj ko sama biddiw lan la. Bu ma waxee leneen, dinaa xam ne li ma wax amul.
Waaw.
C'est faux.
Nit ku ne na xam bidéew.
Ok.
Waaw.
Léegi man déjà xam naa ban mois laa judd.
Waaw.
Waaye nag man maa trouvé. Exemple tey xam naa tey ma exemple ma lay ñaanal.
Waaw.
Ma lay seetal.
Waaw.
Gis nga seet bi, seetu biddiw la tudd. Bii moo gën a yéeme seetu ramlu.
Bii nii ñu tiim nii.
Waaw. Parce que seet dafa bëri ay façon.
Waaw.
Kenn ku nekk ak système bi nga koy defee. Am na ci ñoo xamee ni seen baaraam sànq lañ bi lañ koy defee.
Ndeysaan.
Am ñoo xamee ne dañ koy tomb. Am ñoo xam ne dañuy jël seen bic ak seen feuille di ko rëdd. Am ñoo xamee ni ci ndox lañ koy xoolee. Waaye am na ñoo xamee ne ci seetu lañ koy xoolee. Ki tey jii bu ñu njëkkee ci seetu bi.
Waaw.
Mën naa la ci wax lu yéemu ci wàllu xam-xamu batoota, xam nga doon nañ ci waxtaan.
Waaw.
Doon nañ ci waxtaan.
Waaw.
Xam-xamu batoota. Am na ay turu jinne yoo xamee ne ci seetu nga koy def. Gis nga tur yooyu boo ko defee, def ca la seetu ba soxla. Muy deretu nangam, du ma ko leeral parce que ci média la nekk.
Waaw.
Gis nga bu ma ko defee, bu ma bëggee gis nit ki ay mbiram lépp lañ may woon. Ba ci bu waroon a faatu lañ ma, waaye nag loolu intéressé wuñu.
La ilaha.
Parce que damay wax ne nit ki da ngay am li gën a am solo.
Waaw.
Nga am maanaam am loo xamee ne da nga koy nëbbal sa borom.
Waaw.
Ndax Yàlla mën laa dimbali.
Ndeysaan.
Bu dee ci seet bii nag moom dama naan la.
Seetu biddéew bi.
Bu biddiw bi.
Waaw.
Nit ki bu nee salaamaaleykum sëñ bi, dama bëgg nga seetal. Ginnaaw boo ko laajee turam ak santam, turam ak santam ak date de naissance am. La ca des yow yaa koy def. Lan ngay def mooy.
Waaw.
C'est normal, yow am nga heure boo judd. Xam nga yow déjà am nga heure boo judd.
Waaw.
Kenn ñëwul noonu rek may damay seetaan benn ndeysaan benn waay. Waa ji dañu ko yow ñii ñoo indi woon sa yaay bi muy sëy si. Waa ji ne nag fii ku fi ñëw, dañ laa indi.
Waaw. Dëgg la.
Képp koo mën a gis, képp koo mën a gis.
Waaw.
Am na heure boo xam ne moom la judd.
Waaw.
Waaye li problème mooy nan laa def ba xam biddiw ba, nan laa def ba xam heure ba. Gis nga man bu ma ko jëlee ba calcul ko ba xool heure bi ba xam heure bi.
Waaw.
Heure ba bu jotee bu ma la ci seetalee, da ngay mel ni damay jàkkaarloog yow.
Allahu akbar.
Di la wax A ba Z li nekk ci sa kanam ba ci li sa ginnaaw. Parce que lii amul lu muy moy ci doomu aadama.
Déedéet.
Comprendre nga? Des fois nit ki dina jug 3 heures du matin.
Waaw.
3 heures du matin nga woo ko wax ko ne ko nanga bu xëyee suba. La muy ñëkk a def mooy nu mu mën a def. Yow boo moytuwul da lay yeese. Lépp moo noonu la demee.
Waaw.
Parce que lii amul lu muy essayé. Parce que koo mën a gis am na biddiw.
Mais damaa gis ni ci biddiw yi da nga ciy jaar ba génne saraxu nit ki. Sarax bi koy taal defar àddunaam bépp moom baax.
Ok, surtout loolu. Loolu tey exemple moo ñëwoon ma lay ñaan.
Waaw.
Ginnaaw ma xoolee sa biddiw, ma la seetlee ba pare. Ba xool biddiw bi, xam biddiw bi la mu soxla. Parce que biddiw dafa am lu mu soxla.
Waaw.
Am na ay biddiw yoo xamee ne nag moom passeport la. Tey masalan. Gis nga bu ñu jëlee biddiw Verseau.
Waaw.
Verseau bi dafa am lu mu soxla. Gis nga kii boo ko doon jox 100 butéeli saafara du ci gis dara. Verseau noonu lay defee. Waaye nag nan nga koy dimbalee?
Cangat lu mu baax baax du ko jariñ.
Déedéet, waaye dafa am côté boo koy dimbalee.
Waaw.
Parce que benn ki nit ki bu munta sangu, mën nga ko ñaanal ci kurus.
Waaw.
Nit ki boo ko munta ñaanal ci kurus, am na beneen façon boo ko mën a ñaanal.
Waaw.
Waaye loolu nag xam-xamu biir la.
Waaw.
Du jar ñu koy leeral.
Waaw.
Gis nga tey jii buñ exemple ma lay ñaanal, xool gis sa bis nekk sa biddiw nekk jumeau. Parce que jumeau wax nañ ni maanaam borom xam-xam yëpp ci dëppoo, benn côté bi dafa leer, benn bi dafa lëndëm. Gis nga kii boo koy ñaanal la gën a yomb.
Waaw.
Ci ak ñaanam.
Waaw.
Génneloo ko ay picc mu ñu naaw, bàyyi leen ñu naaw. Des fois nga gis nit, maanaam exemple tey.
Waaw.
Yow bu ma la joxee exemple ci yow.
Waaw.
Nga ñëw di ma ñaan loo, ma xool sa biddiw nekk cancer.
Waaw.
Heureusement man sama bos nekk cancer. Kooku boo ñëwee damay ci bu suuf rek jox la te xam ne aju day fay parce que seen biddiw yi ñoo dëppoo.
Ah.
Loolu day am des fois nga gis nit.
Waaw.
Ne la bu lay ñaan loo sax ne la Yàlla na Yàlla dëppale suñuy mbir.
Dëgg la.
Des fois nga gis nit ma ñaanal la mu nangu.
Waaw.
Keneen ñëw ma ñaanal ko du nangu. Wala ma ñaanal la nga boole ma keneen kooku ma ñaanal, parce que lii problème mooy.
Waaw.
Bëri na ci ñoo xam ne seen biddiw day dëppoo. Waaye lii nii mënoo bañ a xam lii ba pare te ñaanal nit mu nangu. Donte nag ñaan Yàlla moo koy, parce que dafa am li tax ñu naan ñaan dafa am yoon, mais am na beneen yoon boo xam ne boo fa jaaree.
Waaw.
Yàlla suñu borom lay soob, même bépp ñaan bu mën a doon Yàlla lay soob, waaye dafa am yoon boo xam ne moo gën a gaaw, am yoon boo xam ne dafa yeex.
Yàlla xam
Tey masalan ñi nga xamee ne nee nañ Alxuraan dafa yeex, loolu dama naan leen waxuñu dëgg.
Ñu naan Alxuraan fétiche ko gën a gaaw.
Waaw, gis nga Alxuraan moo gën a gaaw lu Yàlla sax, lépp lu Yàlla bind Alxuraan moo gën a gaaw. Ci ñaan Yàlla Ci ñaan Yàlla.
Xanaa ci yoon bi la.
Ok, léegi nag li problème mooy yoon ba may jaar ak nan laa koy jaaree. Des fois ma dugg ci yoon, mbedd bi gudd lool, dem ba ci fin ba benn miir baare ko.
Waaw.
Des fois ma dugg ci yoon, mbedd mi gàtt lool, ma mën a jàdd. Comprendre nga?
Waaw.
Des fois ma dugg ci aw yoon mu bëri ay jafe-jafe. Léegi nag li problème mooy yoon yooyu laa dul mën a xam. Parce que bu ma ko xamul du ma mën a maîtriser li may def.
Lu wér nga wax.
Gis nga lii nii lépp loo ci bëgg a ñaanal doomu aadama mën naa nekk. Xanaa kay des fois nga dem ba ragal ci sa borom xam exact conséquences yi nekk.
Ndeysaan.
Parce que tey bu ma la bëggoon a yàq yow ci exemple.
Waaw.
Ma xool sa biddiw, parce que biddiw bi yàq dafa am solo. Maanaam xam ko yoonu yàq de.
Waaw.
Xam nga dafa am solo. Tey ma xool sa biddiw mu nekk bélier bi. Gis nga tey jii yow bélier, xam nga bélier moom sawara la. Bu ma lay yàq damay jël li ma soxla ci bélier, muy xar moo xamee ni ak la may soxla.
Waaw.
Loolu xam biir la. Waaye ginnaaw bu ma ko jëlee dinaa jël ca la ma gën a soxla.
Waaw.
Ca xar ma.
Waaw.
Loolu dama koy nëbb.
Waaw.
Jëfandikoo ko, teg ko fa ma ko war a teg, muy masalan jël ànd bu tàng jël ma teg ko ci.
La ilaha.
Kooku dama la yàq. Parce que lii nee naa la lépp lu mate la ci doomu aadama, parce que lii mooy doomu aadama.
Waaw.
Doomu aadama boo mën a gis lii am na ci. Comprendre nga?
Dëgg la de.
Gis nga bu ma la doon dimbali di la ñaanal. Wax naa la nee naa la bu ma nekkoon cancer. Ñu dëppoo man ak yow.
Waaw.
Boo ñëwee rek ma xool gis ne dañoo dëppoo, damay jël suuf jox la rek ne la demal sa aajo faju. Te boo ko dee boo demee sa aajo day faju.
Waaw waaw.
Gis nga bu ma la doon ñaanal exemple nga nekk scorpion bii. La may jëfe ginnaaw bu ma la seetalee.
Waaw.
Seet bi nag moom nee naa la lépp lay génne.
Gàllankoor yeeg solution yeeg lépp.
C'est très important, solution bi mu lay won, loolu moo ci gën a am avantage.
Kon ci seet gi dalay wan yoon bi ngay jaar pour boo bëggee am résultat ci nit ki.
Lépp lay doon seet mooy lu réer nga seet ko ba mën koo gis. Des fois nag nga gis nit ne man de seet naa ba sonn, mais gisuñu ma. Mais seet li tax ñu naan seet mooy man damaa am lu ma réer le.
Waaw.
Dama man personnel damaa réer. Bëgg ko ma seetal ba gis Ñu gindi ma.
Bëgg ñu gindi la.
Léegi nag looloo tax ñu naan seet. Parce que nit ki buy seetlu pour loolu la.
Waaw.
Des fois nga gis nit ki ay mbiram dëgër. Xamoo ban yoon nga koy jaar.
Daara ji comme que borom sarax yi moom chaque jour ak fa muy génn.
Ñu génn.
Maanaam xam-xam bi da nga koy yaatal ba da nga koy moderniser. Tey ma ñëw fekk fi ay bouteilles yu yàññ yoo xamante ni dama naan ay pommade la.
Ay pommade la.
Waaw, pommade yi sëñ bi.
Boo ko gisee da ngay teg ne pommade la.
Waaw.
Mais du pommade. Ay cuuraay la yoo xam ne da ci nekk. Donte pommade la, mais dafa am lu nekk ci biir. Gis nga ni ma la ko xee tey.
Waaw.
Bu ma la bëggee dimbali te Yàlla tax. Nga ni ma man sama biddiw Verseau la.
Waaw.
Non, nga ne ma sama biddiw Capricorne la. Damay jël cuuraay bi nga xamee ne ci Capricorne rek lay dox.
Kon cuuraay bu nekk dafa am ci lu muy dox.
Waaw, non, cuuraay bu ci nekk.
Waaw.
Dafa am biddiw. Comme ni jaaro yi mel, xam nga jaaro dafa am biddiw spécial.
Waaw.
Jaaro ci dafa am biddiw spécial. Cuuraay bi noonu la mel. Cuuraay bi ci Capricorne la nga gis ne Capricorne moo nekk nii.
Kon yow cuuraay bi lay jariñ, mën na maa bañ a jariñ.
Ok, waaye nag yow da nga am sa cuuraay boobu. Lii cuuraay Capricorne la.
Waaw.
Lii taureau la, mais dafa am cuuraay spécial.
Waaw.
Mais cuuraay lañ tënk bu ci nekk ak sa bosu bopp. Gis nga cuuraay bi lu ko tax a jóg.
Waaw.
Dafu jalbu.
Waaw.
Dafu jalbu. Dafu jalbu mooy dàq lépp loo xamee ne jafe-jafe lay nekk ci man. Cat ak rab ak liggéey ak ku lay fexe lépp nag laa la wax.
Waaw.
Da koy dàq mu dem. Ba ci ay coow bu ma ko mën da koy dàq mu dem. Bu dee jalbu mooy xëcc wërsëg, mooy wuti wërsëg, mooy wut bayra.
Fu njariñ ne.
Fu njariñ ne mu mën koo xëcc mu ñëw ci man. Dafay am parce que dafa am dafa cuuraay bi.
Waaw.
Kenn du jënd benn bi, ñaari rek ngay mën a jënd. Parce que benn bi mooy xëcc, bii mooy dàq. Léegi li ci gën a yéemeeti mooy dafa am bis.
Waaye dafa am heure yoo xam ne moom nga am droit pour suuroo ko. Comprendre nga? Léegi nag heure yooyu dañ la koy wax, dafa am benn carte bu ñu koy defar, bu ñu ciy bind jour bi ko war a def.
Waaw.
Heure beeg waxtu weeg. Pour nga mën koo def, mën cee gis njëriñ.
Da nga am calendrier boo koy utiliser.
Ok, calendrier bi koy utiliser. Moo tax may wax ne cuuraay bi ba ci ki nga xamee ne biddiw yi ngay gis, xam 12 biddiw la.
Waaw.
Bépp biddiw boo mën a gis fii am na cuuraay. Léegi cuuraay bi moom lañu résumé, dañuy génne ñaar yi, mais yeneen ñi mu ngi nekk à côté.
Allahu akbar.
Comprendre nga?
Waaw.
Nga gis ne doomu aadama bu mën a doon, moo xam nga dem ba amatoo yaakaar ci sa bopp, moo xam nga dem ba loo yaakaar mu tas, nga xam dem ba da nga feebar ba rab di la gàllankoor.
Waaw.
Fexeel ba am cuuraay bi, heure ba nga ko war a defee nga defee ko, nga xool. Gis nga boo ko defee, Yàlla dina la dimbali ba lépp lu nekkoon ci yow day dañ.
Waaw.
Gis nga boo ko defee, bu dee looy yóotu la, di nga ko jot, parce que bii mooy dafu, bii mooy jalbu.
Est-ce que xam nga ni fi nga rawee sëriñ si mooy jël bi ngay jël sa temps ci aajoy askan, ci aajoy nit ki? Ndax nit ki di nga ko jox cangat ne ko demal sangu, waaye jox ko heure bi muy sangu, jox ko bés bi mu war a sangu.
Important, oui.
Loolu jox ko calendrier, loolu yaakaar naa, ah Mara, yow dong yaa koy def.
Yombul Waaw, doy na waar.
Loolu mooy wane ni lu nekk ak heure la, ak lu nekk buñ ko war a def boo bëggee am résultat bu baax.
Daa am nooy jaar.
Waaye cangat, sëñ bi, ndax nit ñi sangu nañ.
Càngat Waaw, càngat yi, gis nga càngat yi.
Waaw, nit ñi sangu nañ, sëñ bi, bay bëgg a dee.
Nee naa la càngat dafa am dèjà, nee naa la nit des fois dina ñëw ci yow.
Waaw.
Nga xool gis ne kii moom boo ko sangatee rek daanaka du sotti.
Waaw.
Dafa am beneen yoon booy jaar. Nee naa la loolu mën la concerné parce que sama xam-xam bopp la.
Am na ñu warta sangu.
Waaw, loolu la. Nee naa la chaque instant loolu lay wax. Am na ay biddiw yoo xamee nag moom sangat moo gën ci, mais am na ci ñoo xam ne boo dikkee bu ñu xoolee, dañuy xool gis ne yow waroo kii, dañ lay jaar la beneen yoon boo xamee ne doo sangu, doo def dara. Mais boobaa cuuraay bi dina ci bokk.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Lii nag li ma wane nii, ñuy seetaan du jar may, parce que damay bañ ñu koy pirater. Xëy na dinañ xam tur bi, mais dafa am njariñ boo xamee ne benn sangat la. Li nga sangat bi mu àndal 99 caabi.
Lan?
99 caabi.
Waaw.
Mooy tolloog ismila maam tur Yàlla yëpp. Gis nga lii sangat bi, képp koo xamee ne sangoo nga ko, dafa xam noo koy sangoon, mais boobaa du jar moo koy leeral. Ki ko soxla boo mu waxee dinaa la wax.
Cangat bi tamit daa am méthode am.
Cangat bi ubbeeku rek lay dox, amul kaaraange nag, mais kaaraange yow yaa ko wuti, mais ubbeeku, rawatina ki nga xamee ne dafa nekk Europe.
Waaw.
Mënut a am liggéey.
Ndeysaan.
Rawatina ki nga xamee ne dafay jaay, mënut a jar. Rawatina ki nga xam ne day wut liggéey. Pour ñooñ ñoo ko tax a jóg.
Ndeysaan.
Maanaam day ubbi.
Waaw.
Parce que 99 caabi moo tax.
99 caabi lañ ko boole.
Dafa am sunguf bu mu àndal, am na Alxuraan bu mu àndal. Lii nii njàmpe la, mais da nga koy sangoo sa yaram, nga koy sangoo. Maanaam cangat bi lii da nga koy def ci biir, mais saa boo xëyee da ngay fexe ba boom dina saf, mais da ngay fexe ba boom ko benn yoon rek, yow nga génn demal dox dem sa yoon. Dina sangat la boo xamee ne maanaam bëri na ci ay njariñ, waaye la ko tax a jug dëgg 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 mooy fatu, mooy ubbeeku, parce que caabi ya tax.
Waaw.
Miftaax moom la arab di wax caabi. Maam caabi moom la arab di wax miftaax.
Ndeysaan.
Te gis nga miftaax moom day nekk loo xam ne ubbeeku lay doon, passeport ci côté yëpp.
Mais dama naan buñ jooyatul cat ak làmmiñ, da nga caa liggéey.
Waaw.
Ndax bi nga demee ba xam ne nit ki mën naa sax catu boppam, da ngaa indi solution ne ko nag boo bëggee ubbeeku bu doy waar, sab bi doo ko sangoo chaque jour. Jox ko bés bi mu koy sangoo.
Sab dafa am bis, waaw.
Waaw.
Sab bi nee naa la ci wàllu cat ak ci rabu mbedd lay dox.
Waaw.
Mais dafa am bis boo xamee moom nga war a sangoo. Gis nga sab bi, képp sab bi nee naa leen dafa am fu ñu koy, buñ ko wutee ba pare dafa am fu ñu koy def. Loolu nee naa sama xam-xamu bopp la.
Waaw.
Waaye képp koo xamee ne sangoo nga ko, lu cat rëy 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 da koy raxas ma dañ.
Te daa am bés boo koy sangoo.
Waaw, dafa am bis. Mais cat nag li problème mooy maanaam sang saab bi, li problème mooy du tous les jours nga koy sangu, benn bis rek ngay soxla ci semaine bi. Waaye cat, gis nga cat bu jàppee doomu aadama, tey jii bu ma jëloon lii pour sangoo ko sax, cat mën na maa téye bu du ma ko sangoo. Cat mën na maa téye fa ma lal sama lal ba may tëdd, mën naa faa tëdd.
Cat mën naa jàpp nit ki ba mu seetaan vidéo bi te du la woo.
Waaw kay, loolu ci gën a tuuti. Cat mën na laa téye nga war a sangoo saafara pour nga sangoo borom. Cat mën na laa téye la ci sab lal, nga war a yeewu 7 heures du matin wala nga war a yeewu 6 heures, cat mën na laa téye ba midi. Loolu cat mën na laa téye, looloo ci gën a tuuti.
Mais cat kon ak liggéey bu gën a bon.
Cat a gën a garaaw, parce que cat, Yàlla ci Yàlla musal, mën naa topp ba nit ba ci biir ba amee
Maara day taali.
Comprendre?
Nit ñi yaakaar na ne njabar moo gën a bon nag.
Cat, Yàlla ci Yàlla musal. Chaque jour loolu laay ñaan rek, buñ koy tudd sax del ñaan Yàlla, Yàlla musal la ci. Parce que cat dafa nekk loo xamee ni bu la dalee.
Waaw.
Maanaam bu la dalee dëgg dëgg dëgg, neexut a dindi. Waaye nag yoon bii ma la boo ci jaaree dina.
Waaw, mais dañ laa xamee sarax bañ dañ naan borom sarax yi.
Te buñ nee làmb nag, dañ naan sarax.
Lamb bi, waaw.
Lambi sarax la ñuy wax. Am na loo ñu dénkoon ci ay làmb yi fi weesu. Ñu jub nag làmb ju mag doo xamante ni couronne roi des arènes bi moo nekk en jeu. Diggante Modou Xarañ Lo ak kii di Siteu. Làmb jooju, yaakaar nga ni sarax mënees na koo gañe?
Waa, làmb nag, nee naa leen sarax avantage bi foofu la. Muy bépp jongante boo xamee ne yaa ngi koy def, boo ci bëggee ndam, del bëril ay sarax yooyu def. Waaye yan sarax?
Waaw.
Loolu mooy problème bi. Maanaam des fois ma gis nit di jékki-jékki rek di saraxe.
Waaw.
Kooku, gis nga, kooku mu ngi ci erreur bu mag a mag a mag. Nañu moytandiku di génne sarax lu ñu xamul.
Xëy rek am envie rek defar njar sarax xale.
Maanaam looloo gën a danger. Maanaam sarax mën na laa tëj ba nga yaakaar ne dañ laa liggéey. Parce que da ngaa xamul yoon ba nga war a jaar. Moo tax c'est très important, nit ki, yow mi toog di ma seetaan.
Waaw.
Nga la waay, bul tëb tëb rek di génne loo xamee ne waxuñu la ko, wala kala koy wax am nga ci moom yaakaar. Ku bëgg a jariñu dëgg dëgg dëgg, buñ la waxee boo bul tëb tëb rek dem fee jënd am xar rek ray saraxe.
Waaw.
Loolu risque bu mag la. Mën na nga faa jaaree tëju ba ilaa yawmi diin. Moo tax c'est très important ci wàllu jongante yooyu.
Waaw.
Sarax moo ci ëpp doole. Ke la ko gën a bëri le da lu mu ko gën a bëri def. Kooku moo la gën a jekku ko. Waaye sarax.
Mais nii boo doon xool ñoom ñaar, kan moo gën a jekku?
Waaw, non, loolu moom du ma ci kii, parce que nee naa leen loolu du sama domaine, mais lu ma leen di laabiire la.
Waaw.
Mais ke la ko gën a def te xam lam war a génne, kooku moo la gën a jekku combat bi.
Waaw. Amul ñoom ñaar sarax universel boo xam ne ñoom ñaar kenn ku nekk war na ko mën a def?
Parce que kanaan la sarax, am na ay sarax universel, mais loolu jëmul ci wàllu bëri, wàllu sport. Sarax universel mooy damaa tëju ba awma lu ma ubbi, mën naa def exemple jël mburu saraxe, parce que mburu universel la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais ban bis la? Bisub alxamis la wala altine. Waaye yeneen yi nag moom dama koy tënk. Gis ne loolu mooy kii bi. Waaw.
Waaye su ma jugee ci làmb jooju, dama bëgg ñu waxtaanee beneen actualité. Gis nañ faluk Bassirou Diomaye Faye, le président son excellence, am nga loo ci def ci communication, ci sarax, ci alerté. Mais tey nga gis ni def na 100 jours, jël Ousmane Sonko taf ci wetam, def ko premier ministre. Ci seen gouvernement bi, yan jàngat nga ci am?
Waaw, li ma ci jàngat yi ma ci am mooy jàmm ak salaam laa ci gis. Jàmm ak salaam mooy ñu bëgg liggéeyal Sénégal, ñu bëgg a liggéeyal am réewam. Noonu lay doxee.
Waaw.
Parce que boo xoolee Yàlla, Sénégal, Yàlla dañoo defal loo xamee ne ñu ngi koy doog a xam. Xëy na depuis ay at, ay ati at taxul ñu xam ko.
Ndeysaan.
Mais bi Sénégalais yeewoo ba ah ñun de dañoo am fu ñu bëgg a egg, dañu mobiliser ñun ñëpp, jéem a teg ñi fi nekk nii.
Ndeysaan.
Te nee naa leen, waxoon naa leen, nee naa leen keroog, waxoon naa ko ci benn plateau.
Ndeysaan.
Ma ni leen nañu dalal suñu xel, te lépp lu jeunesse bi, lépp luñ soxla woon dinañ ko amal. Dinañ ko am ci gouvernement ñi fi nekk nii.
Ci gouvernement bi nii?
Maanaam waaw, parce que dama ci am lu ma ci xam, waaye dama am lu ma ci gëstu ci wàllu baatin. Kon nag loolu bu amee, moo tax ma naan chaque instant nañu dalal suñu xel te xam ne Sénégal lépp dina fi balle. Muy ci côté yëpp.
Mais am na ñu ni gouvernement bi dañoo commencé tâtonner ndax ONAS DG bi dañ koo fal, deful 3 mois ñu dàqaat ko.
Waa, liggéey lañu wax. Am na loo xamee ni ma ngi ca biir, mais loolu du jar nga koy leeral.
Waaw.
Mais koo xamee ne liggéey moo la tax a jóg, boo dikkee ñu liggéey. Koo xamee ne leneen la nag moom nga moom amuñ luñ ciy maslaa sax. Kon nag nga gis ne liggéey lañu woote.
Waaw.
Fépp fu la waay ma, fépp fu ñu la teg, boo mënee liggéey, liggéeyal, boo mënta liggéey, ñu jëlee la.
Mais sëñ Hakim, ku la xam xam la ci dal, ci yar, ci teggin ak communication bu jaar yoon. Nga gis tey kenn koo xamante ni woote woon a sëriñ génn def communication boo xamante ni Sénégal am na ñoo xamante ni ñu ci bëri ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy naqarlu.
Naqar.
Naka nga gisee communication boobu nga xamante ni am na ab gone gu ko def ba am na sax ay punition yu dal ci kawam?
Waaw, xam nga loolu damay wax ne gis nga àdduna lépp loo gis dafay jeex.
Waaw.
Bu la daree àdduna jaral ngir lan? Ngir ma bëgg a siiw ba nga wax musiba boo xamee ne ëllëg da nga koy regretter.
Ndeysaan.
Même bu dul sax jëmmi bopp rek, mais xoolal ñi nekk sa ginnaaw. Parce que tey jii buñ la boo ci boo waxee loo xamee ne dafay metti yoonu tarixa yi fi nekk yëpp.
Waaw.
Wa ilaa say waajur dina leen naqari. Loolu rek war naa tax nga xool loolu. Gis nga média, nit ki bu fekkee dama yem ci sama liggéey baax na, mais bu ma ci yokk leneen.
Ndeysaan.
Li souvent nag, maanaam dañuy wax ne Waxkat dina wax ba waxul musiba.
Waaw.
Taxaw di ko regretter.
Ndeysaan.
Moo tax dañuy wax ne lépp looy wax rek, seet ko, seetaat ko. Parce que boo waxee musiba, boo ëllëgee yow la Da nga ko réccu.
ko réccu de.
Parce que Sénégal benn bopp la. Lépp loo fi wax kilifa diine wala lépp loo fi imposé suñu borom subhanahu wa taala, gars yi dañ koy saafara. Mais nag la may tiit ci moom mooy gars yi saafara ko ci baatin.
Maara day taali.
Loolu nag moom loolu laa koy tiital. Parce que ñun ñëpp donte ay sénégalais lañ, waaye ñun ñëpp ay jullit lañ.
Waaw.
Waaye nag war nañ ko orienté mu jaar ci yoonu mu war a jaar. Mën nañ laa dékk micro nga wax.
Waaw.
Bu dee sa côté liggéey mën nga ci wax. Mais mbirum suñ borom wala mbirum kilifa diine yi fi nekk.
Waaw.
Yooyu moom la gën a am solo mooy nga jël leen nga tege leen ne.
Dëgg la.
Boo ci mënta wax lu rafet wala nga wax ci loo xamee ne ngëneel la, ba bàyyil, jërul nga ci wax leneen. Kon nag loolu moo tax man leen la gën a am solo mooy ñi koy ñi moom miy wax. Parce que dina ko jàngal yu bëree bëri.
Waaw.
Li xew nii dina ko jàngal lu bëri.
Dëgg la.
Waaye nag mi ngi réccu lu tax muy wax yenn yi. Kon nag loolu laa koy conseil. Moo xam ne àdduna amul solo, lépp day jeex.
Yàlla xam na.
Siiw du jàmmi borom. Des fois di nga bëgg a siiw ba siiw dugal la ci loo xam ne ëllëg da nga koy regretté.
Macha
Kon nag loolu moo nekkoon suma kàddu bu mujj.
Macha Allah.
Di la ñaanal bu baax a baax.
Ah, xanaa dañ lay delloowaat kàddu gi rek, bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi nga xamante ne ñoom ñoo la sopp di la topp fii ci Allô Sénégal.
Waaw, li may tàggatoo mooy di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal mboolem koo xamee ne ab Sénégalais nga, maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bari na ñoo xamante ni buñ gisee kanamam ci écran dañuy bëgg, ndax xam nañ ni xam-xam lay wax, xam nañ ni njariñ lay wax. Waaye bari na ñoo xamante ni buñ demee ba tey ñuy reetaanaat nekkaat ci askan wi, jëmmam a tax ci li mu def ci ñoom, ci xam-xam bi ko suñu borom dénk mi ciy jaamu Yàlla. Jaajëfal nañu ko bu baax a baax a baax. Jaajëfal itam mbokki internet yi ñu doon bàyyi xel ci Allô Sénégal, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.